Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp, kenn ku nekk ma lay nuyu sa tur ak sa sant. Ñun ñu ngi fi teewal Dieynaba Sall, ñooy waa mbootaayu Ndindi. Maanaam maay waxal section yi fi dajaloo ñëpp rek, maanaam mbootaay yi fi nekk yëpp. Xaaj bi xaajaat ba ñëwuñu sax, ñi boon nañ 40 nit, ñi boon nañ 400 nit. Man Loota Ndiaye laa tudd. Ñi boon nañ 400 nit, ñi boon nañ 300 nit. Maanaam ñi fi ñi dañ bokk ci mbootaay yëpp xajuñu sax fii, xaaj bi ñëwuñu, ndax ñun am na ñu bàyyi suñ ko, ñeneen am na ñu bàyyi seen koñ. Waaw, ñi ngi sant Yàlla bu baax, di sant sëñ Moustapha nag bu baax nag encore, ndax sëñ Moustapha lim ñu defal, xanaa ñi nga xam ne xamaguñ sëñ Moustapha ñooy demandé liñ bëgg, waaye ñun moom lu ñu sëñ Moustapha wax ne danañu ko defal, gëm nañ ne danañu ko defal. Ndax li lim ñu diggoon ci élection yële passé, dellu si waat def ko, financement yi muy joxe Ndindi ak ci dëkk yëpp, ñun ci lañ bokk. Financement yi tubaarkaala, ñun fayeeku nañ ba leblewaat ba defaat suñu eau de javel ba tegaat, jëndaat suñu saabu. Ñi ngi liggéey bu baax. Ñi ci des nag di sooba Yàlla seen wàll, ñoom tamit dinañ ñëw. Ñun daal ñi ngi sant Sëñ Moustapha bu baax. Maanaam ñun ñëpp ñu ngi ci ginnaaw Sëñ Moustapha, tey ak suba yëpp ñu ngi ci ginnaawam. Bu mu ñu wooyee, muy guddi, muy bëccëg, muy ngelaw, muy naaj, dina ñëw incha Allah bu neexee Yàlla. Ginnaaw Sëñ Moustapha, lu mu ñu digal ñu def ko, lu ñu tere ñu bàyyi ko, ndax entre ragal péete day xañ a wërsëg. Ragal péete ci boppam day xañ a wërsëg, ndax Sëñ Moustapha li mu ñu defal gisaguñ ku ñu ko defal. Nit koo xam ne wax asay kàddu dellu si waat ci ñun, duñ ko ragal wax benn yoon, duñ ko ragal wax ci télé, duñ ko ragal wax ci rajo. Lim ñu defal ñun ci moom lañ ko gisee, wax ñu lim ñu wax dellusiwaat defaalaat nañu lañ lam def ñu gis ko, ci moom lañ ko gisee. Kon li ñu wax duñ ko ragal ak bokk guñ ci kenn, ñu ci ginnaaw Sëñ Moustapha. Comme ne ñu kii la, muy guddi muy bëccëg, ñu ci ginnaaw kii. En tout cas instant bi ñu ci ginnaaw Sëñ Moustapha. Waaw, ñoon ñu soxla ñun ñu jàppale Sëñ Moustapha, ndax ñun ci ginnaaw Sëñ Moustapha. Pour mu leer, ñun ñu ci ginnaaw Sëñ Moustapha. Ku jàppale Sëñ Moustapha, ñun nga jàppale, te Sëñ Moustapha mu ñu jàppale te dara xewul. Kon nag yaakaar nañ ne Sëñ Moustapha bu amee dara dinañu jàppale. Bari na, ndax mi ngi indil ñun mënuñu woon defar eau de javel. Eau de javel ñu ngi ko jëlee ci bitig bi 100. Ñun saabu yi mi ngi ñu finance, ñuy defar saabu, boole ñoo ñuy defar omo yi, madaar bi yëpp mi ngi ñu boole ku ñu ko def, ñu koy liggéeyal suñu bopp, di ko dimbalante ba suñu biir, di ko fay, di ko leb, te moom moo ñu finance suñu xaalis bopp. Xam nga kon loolu moom liggéey la.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu mbooloo mi fi daje yëpp. Man la Moustapha Sylla Diwane, di président mouvement Yeewu Jotna. Maa ngi nuyu mboolem ñi fi daje ñëpp, ñi nga xam ne ñëpp ay responsable lañ yoo xam ne ñi ngi dëkk ci zone yi nekk ci département di Mbacké. Kenn ku ne xam na ne jamono yi avant campagne bi maa ngi duggoon ci département yi, doo leen defal ay formation ak xéewal yoo xam dama leen koy jox. Booba ba léegi nag maa ngi ci ay tournée, ba tey jii nag ma war a defaat ay ndaje fii ci département de Mbacké, war koo commencé waat ci 11 zones yi ak communes yi. Ku xam sëñ Moustapha Sylla Diwane xam ne askan wee ko ñor, askanu département de Mbacké. Duñ may kenn ci dëkk bi ngay ñëw ci dëkk bi di nax askanu Touba wala ngay wax waa Touba loo xam ne nii askan duñ ko nangu. Loolu du man, dama ko may kenn. Te tim fa ma jaaroon ak président Macky Sall ba jàppale ko 2012 ba mu gagné, ñu amoon ci moom yaakaar ngir mu changé régime bi fi newoon, muy régime Ablaye Wade. Ñu am ci moom yaakaar ba jàppale mu gagné, ñu jàppale waat ko législatif 2012 mu gagné, mu toog fàtte département de Mbacké. Amul lenn lu mu defal département de Mbacké, du financement, du liggéey, du dara, fàtte ñëpp. Heure bu élection jotee, ay nitam dinañ ñëw ci dëkk bi, ñu jox leen ay millions yu dul jeex, ñu ñëw ci askan bi di leen nax, di leen jox ay bale, di leen nax. Bu affaire bi jeexee ñu fàtte leen. Loolu nag mooy jeex ci département de Mbacké, ndax ñi fi nekk ñëpp dañoo war a xam ne amuñu base politique ci département bi. Loolu amuñu lu ñu werante, te ñoom xam nañu xel maa leen man fop, ndax élection yi jot danaa def ndaje ci dëkk bi, tourné ci dëkk bi, te dem la ma leen di wax mooy am. Danaa leen xamal leen doo leen gagné te duñ gagné. Dëkk bi nag dëkkub Serigne Touba la, duñ nag mukk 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 ku fi ñëw di nax njaboot Serigne Touba. Sëñ bi waxut kenn na wateel Macky Sall, sëñ bi ñëpp la fi nekkal, ñëpp la fi nekkal. Kon askan wi fi nekk duñ nangu mukk kenn di leen nax. Yéen 11 zones yi nekk ci département bi ak seen yi ànd ak man, na ngeen xam ne jafe-jafe yi metti na. Tey bu ceeb doon jër 13 000, mi ngi ci 11 20 000. Bu suukar doon jër 40 kii 20 000, mi ngi ci 40 000. Lépp a seer, bëgg a faju faju mënut a am ci dëkk bi. Réew mi metti na. Te damay wax askan wi ne leen yéen ñii fi nekk, koo xam ne tey jii jël nga liste maroo bees bi wateel ko Macky Sall, xamal leen sa jëkkër ci boobu la muy joxe dépasse xamoo ko. Dañu wax dëgg, ku yërëm sa jëkkër da nga xam sa bopp baax ni ñuy dox. Kon nag ñun nekkaluñ fi kenn, nekkaluñ fi kenn, askan wi lañ fi nekkal. Ñii nekk ci département di Mbacké, kenn koo xam ne nii danaa toog ak yow nga may recevoir du am, ndax defuñ ci askan wi dara. Barki dem ay millions laa génne dem ci askan wi, defal leen ay formation, jox leen ay saabu, ay omo, ñuy liggéey seen biir ngir jàppale seen koñ. Def naa ko ci département yu bëri, ci département bi ak mbootaay yu bëri. Kon noonu képp koo xam danaa toog ak yow, ku jëriñ askan wi lay doon. Te incha Allahu danañ commencé waat suñ campagne, duggaat ci département di Mbacké.
Wëraat département bépp, defal leen ay financement. Te incha Allah suñ demee ba élection yi des 3 fan, danañ def meeting boo xam ne nii soxla naa ci lu toll ci 50 000 personnes. Ndax ku dajale lii 1000 nit nga dajale leen ci ay responsable, 1000 personnes ñëw fekk sa kër, toog waxtaan ak yow, am ci yow yéene, bëgg la. Kon boo leen laajee 50 000 personnes, danañ ko def. Président Macky Sall, kenn du wax ne liggéeyut, waaye nag dafa war a xam ne tey jii dafa fàtte département de Mbacké, dafa fàtte département de Mbacké. Te dafa war a xam ne département de Mbacké fii nekkatul ab dëkk, am réew la. Touba am réew la. Xam na ne bu ñàkkee Touba day ñàkk assemblée, te bu ñàkkee assemblée lu bëree bëri dana ko ñàkk. Dégg nga, loolu nag na ko askan wi xam. Yéen nag, ba muy neex damay ànd ak yéen, muy naqari may ànd ak yéen. Loolu ñëpp xam nañ ko. Muy neex may ànd ak yéen. Ku ñuy woteel, incha Allah, bu changé wul régime bi fi nekk, ma jàppale Ousmane Sonko. Su ko changé wul, ma jàppale ko. Loolu amul werante. Su ko changé wul, dinaa jàppale Ousmane Sonko mu gagné département de Mbacké. Sama mouvement mii dafa war a xam ne du mouvement local, mouvement national la. Nii ma amee mbooloo ci département de Mbacké, noonu laa ko amee Darou Mousty, noonu laa la ko amee Diourbel, noonu laa ko amee Dakar, noonu laa ko amee fépp. Te nag jug naa jël samay moyen ak samay oto ak moyen yi ak ñi ànd ak man sama ginnaaw, ñu dugg ci département bi, sans département bi. Maa ngi sant askan wi nekk fii ci département bi, di sant nag sama jigéen boo xam ne nii sama partenaire la, di sama xarit, muy soxna Ñaana Diop, di jàmbaar ju am solo. Après élection bu jàllee, dinaa ñëw ci yéen, indi ko ci yéen, jël bâche bi teg ko ci loxo mu jàppale leen, ndax askan Touba rek ko tax a jóg. Di jàppale sama secrétaire bii yor mbootaay yu takk, yor ay mbooloo mu takk nekk sama ginnaaw ngir di ma jàppale, ak ñi nga xam ne ñëpp APR la ñëw nekk sama ginnaaw. Maa ngi leen sant di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.